Acca, salaamaaleykum mbokk yi Dalal Jàmm TV, ñëwaat nañu ak yéen ci waxtaan bu am solo bi nga xam te ñu ngi leen koy indil ci Dalal Jàmm TV. Saa su ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Tey ñi ngi waat fii nga xamante ne bi moom moo di ci cabinet Aram Diaba, fas yéene waxtaan ak yéen li nga xam ne moom moo di feebar yi nga xamante ne sonal ñi nga xam ñoom ñoo di askan wi. Avant tout dañ leen di bàyyi ak ki nga xamante ne moom moo ñu defal waxtaan bi, muy Abdou Fatah, mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci li nga xamante ne moom moo di débat bi. Sëñ Abdou Fatah, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Waaw Junior, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokki àdduna, di nuyu mbokki bitim réew, di nuyu mbokki Sénégal. Ñu ngi lay delloo nuyoo bi, kon bàyyi ñu delloo la kàddu gi.
Macha Allah, macha Allah. Mais sëñ bi, waa sëñ bi nee nañ namm nañ la de.
Waaw, ñoo leen raw, ñoo leen raw.
Daal day jékki-jékki rek raar raar.
Waa gis nga kon de moom damay jékki-jékki rek def samay raar moom, waaw, dëgg Yàlla.
Solo ba tax na boobu tey ñu ngi ñuy woo di ñu demandé émission yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def. Mbokki internet yi, reprendre nañ li nga xamante ne moom moo di émission yi. Tey nag sëñ bi, ci dañuy ñëw ci leneen loo xamante ne bii askan wi ñoom ñoo ko soxla, ndax waxtaan bu am solo bi nga xamante ne bii moom nga koy indee, nit mi ngi koy dund te xamul ne moom lay dund, muy feebaru hépatite B. Lan nga ñu mën a wax ci feebaru hépatite B?
Waaw, da ngaa laajte benn feebar ba nga xam ne lëmbee na jamono. Fi mu toll nii Sénégal, bu doon 100, 50 yi ñu ngi ko amee te xamuñu amee nañu feebar hépatite B. Hépatite B nag dafa nekk benn feebar ba nga xam ne, comme ni ma la ko daan waxee rek, communication bi ñu ko communiquer moom moo des. Parce que nit dafay amee hépatite B, mais ñoom liñ koy njëkk a wax mooy feebar bi dafay rey. Te nit ki soo ko waxee ne ko sa feebar daf lay rey, kooku moom noppi na ci faju, dafay gëm ne dootu wér ci àdduna. Da ngay gisee Junior, dafay amee ku amee feebar bi di ko xalaat guddi ak bëccëg, te xamoo ne feebar bi boo koy gën di xalaat dafay gën a yéeg, charge virale bi dafay gën a yéeg. Boo xoolee ki amee ñaar ñi bi bu amee hépatite B, kenn ki moom deful xelam ci feebar bi, kooku mooy njëkk a wér ni ci xalaat feebar bi guddi ak bëccëg. Boo xoolee hépatite B bi nag léegi, ci lu mu ëpp ci liñ koy gis mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo dem ba tollu ab diggante, dem kër docteur, ñu saytu leen, xamal na leen yéen da ngeen a am virus de l'hépatite B. Waaw, da nga laajte nag lan mooy hépatite B. Hépatite B boo ko déggee mooy benn feebar ba nga xam ne dafay dugg nit ki, ñu koy wax virus. Nit ki nag mën na di wéyaale feebar bi te du ko xam. Hépatite B bu lay dugg mën nga ko bañ a yëg, parce que newul lu lay metti bopp wala lu lay metti ay bët wala lu lay metti tànk. Hépatite B dafa nekk benn feebar ba nga xam ne dañ ne feebaru deret la. Su demee ba dugg la, mën na la andil ay jafe-jafe, yàqu foie, wala mu xam li tubaab bi naan bil, muy wextan, olof naan ko wextan, mën na la andil ay jafe-jafe. Hépatite B nag li ëpp ñi koy am ci mim réew mii nii mooy ci étudiants yi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci armée bi. Li ñu ëpp ci li ñuy faj hépatite B foofu lay jógee.
Foofu la plupart, lan nga yaakaar ne moom moo leen?
Dama yaakaar ne xëy na lekk gu sellul gi ñoom fa lañ koy jëlee, wala naan kaas abal ma ma naan, parce que hépatite B dafay wàlle, dafay wàlle. Hépatite B nag ñu bëri dañoo yaakaar ne su ñu amee hépatite B rek su ñoo dañuy dee. Hépatite B nit ki mën na koo dundaale ay ati ati at te du ko andil benn jafe-jafe. Moom hépatite B, waaw, nit ki mën na koo dundaale ay ati at te du ko andil benn jafe-jafe. Hépatite B nit ki dina ko amee dem ba feebar bi wér ci moom te du ko faj. Waaw, dafay am, maanaam yaramam mooy xeex ak virusu feebar bi ba mu mën a denc ci moom. Nee naa la nit ki dafa amee li ñuy wax ay anticorps. Tey su fekkee ne tawat ji daf ko dugg, anticorps yooyu noonu ñooy xeex ak virus bi ba tawat ji mën a denc ci moom. Waaye su fekkee ne da nga amee hépatite B di lekk lu feebar bi di bañ, dafay dem ba virus bi dafay dem ba ëpp doole anticorps yi, virus bi lekk anticorps yi, mën a jàpp ci foie bi. Hépatite B nag boo ko amee, liñ lay tere nga lekk ko, lu ci mel ni diwlin, mayonnaise, beurre, chocolat wala lépp lu xeetoog lu niin, da nga koy moytu, ndaxte virus bi ci lu niin rek lay mën a dund pour mën a màgg ba mën a attaquer sa foie bi. Ñu fàttali leen ne nag hépatite B saa boo ko amee ba gis signes yi ci yow Junior, muy nga gis ne sa biir bi mu ngi commencé gonfale.
Mënatoo dem douche, nga gis ne sa bët yi mu ngi zone, sa tànk yi saa boo demee nga gis ne mu ngi neew yi, saa soo bësee sa tànk nga gis ne mu ngi nuux, soo bàyyee mu jógaat. Bu boobaa nga xam ne feebar bi commencé na laa indil ay jafe-jafe, Junior. Loolu lañ leen mënoon a wax ci feebar bi. Xëy na bu yeneen question ñëwee ñu mën cee tontu.
Mais léegi ba tey ci feebar bi, ndax feebar bi wax nga ko, nee na ki nga xamante ni bii du xalaat feebar bi moom la, ki ko dul xalaat moom moo gën a gaaw a wér. Ndax tey feebar bi dina toll foo xamante ne dañ ko mën a faj, ak tamit ndax feebar bi am na ay garab yoo xamante ne mën na koo faj?
Waaw, ñun feebar bi dañ koy faj ba mu wér ci pendant 6 mois. Bu fekkee ne da ngaa dem hôpital, ñun d'abord duñu faj ku yorul ay résultat am. Ñun bu lay faj dafay fekk ne dem nga hôpital, def say résultat, yor sa charge virale, yor sa échographie abdominale, nga mën a xam yow lépp li nga xam ne war na si yow def nga ko. Soo ñëwee ñu traité la ci pendant 6 mois, 6 weer. Feebar bi nag comme noonu am na fu muy tollu, dootul mën a jël ay engagement pour faj feebar bi, parce que nit ki bu demee ba nga xam ne foie bi yàqu na, kooku jox ko garab, Junior, dangereux la. Man nga ko ñu bëri nag ñu ngi engagé la nga xam ne ñaata nit nga fiy dégg ñu ne diw jox na nit garab mu dee, wala di diw jox na nit garab mu jaare fa. Fajkat ba reyi ko, mais dafa engagé lu mu waru tën a engagé, parce que d'abord sax say boo tollee yenn diggante yi nga dem hôpital, ñoom duñ la nangoo laal, dan lay jàllale wala ñu xool naka lan lay def, mais duñu jël ay engagement pour jël la. Mais noonu la faj mi demee. Newul na nit ki fu mu toll rek da nga ko war a jox ay garab ngir bëgg xaalis, déedéet. Looy liggéey lu ne da ngay xool yow li ngay liggéey. Nit am na benn étape bi muy toll, Junior, waratoo koo jox ay garab ak sunguf muy naan. Loolu mooy wax.
Mais est-ce que am ngeen ci cas nit ñëw fii fekk feebar bee ko dal, ngeen xam ne kii mënu leen ko faj, ngeen ne ko mënuñu la?
Waaw, bëri na ay cas yuñ ci am yu bëree bëri, ndaxte bu fekkee yàgg ngaa faj te xam feebar bi, nit ki saa bu ñëwee bu toogee ci yow da ngay gis ne biir bi moom à chaque fois dafay gonfale, te bu ko ajee dafay gis ne dafay leer nañ. Loolu moom saa boo ko gisee ci nit ki rek, Junior, bul ko jox garab. Waaw, boo ko joxee garab mën nga indil sa bopp ay jafe-jafe, te yaakaar naa du ko jar.
Xamante ne mënuñu ko jox tamit ci garab wala?
Waaw, am na ay garab yu mu mën a naan, lu ci mel ni fayaar. Bu fekkee nit ki dem na ba nga xam ne am na ay jafe-jafe, am na genn garab gu ñuy wax fayaar, mën na di ko jël di ko naan. Ah, suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mën na ko koo teggil, waaye man moom bu àggee foofu dootuma jël yenn engagement yi.
Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ Abdou Fatah. Gars yi ñoo ko laajoon nag ci feebaru hépatite B boobu nga xamante ne ni nga koy développé dafa am solo. Ñu bëggoon a xam exactement lan ngay tëjee.
Waaw, li ñuy tëjee mooy di ñaanal ñëpp jàmm rek, comme nañ ko daan waxee ak yéen. Xam naa ñun ñu ngi samedi ak dimanche ak lundi bu jot ñu ngi Médina, rue 11 angle 18, en face stade bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, loolu la ñuy tëjee, Junior, di ko ñaanal yéen ñii tamit. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy kàddu yu mujj yi.